Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammad al amin wa ala alihi wa ashaabihi ghuril mayamin. Mbokk yi ñuy siiwur, tey dañuy ñëw ak yéen ci benn xasiida boo xam ne ñu ngi ko def ci Sayid Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy. Maa ñu koy tuddee En route vers 10 juin ci suñu chaîne bi di Héros du Ciel. Xasiida bi nag ñuy ñaan kenn ku nekk rek mu teewlu ko ci ñun, ñu tàmbali ko. Bismillah. Ne jaaraama Cheikh Moustapha, jaaraama Serigne Moustapha, yaa fi responsable moral, Yàlla buur bi mooy ki la fal. Ba ngay jóg si kenn jógagul, di doxal diine kenn yënguwul, sa maam Maodo yaa ko sagal, ndonoy mbay si yaay ki ko jël. Lii si ay ruux yow nga defar, tax na ndaw ñi dootuñ sabar, di jàng taysiir ba fajar ak dundal yoonu Maam Babacar. Nguur du ko tee wax ndax jomam, nguur du ko tee wax ndax gëmam, du fowe boppam ndax xam na cëram, njabootam du réer du gëlëm.
جرائمنا تقبيح